Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, dellu amaan mbégte bu baax ànd ak yéen ci xibaaru timis yi ci TFM. La ca gën a fës, wàllu yoon la, procès en appel bi doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Cour d'appel dëggal na wala bokk joxe na la mu ca dogal. La ñu daan Ousmane Sonko di 2 weeri kaso, cour d'appel da ko dëggal, def na ko 6 weeri kaso. Alamaan jawoon ci 200 million, kon foofee la ñu ko téye. Daañu déglu ci xibaar yi ay leeral yu gën a yaatu jëm ci wowile wàll. Weneen wàll wu ñuy waxtaane ak yéen ci xibaar yi moo di lii di dëwlin gi ak njëgam wàññi gi ci am. Ginnaaw Conseil national consommation bi ñu amoon, daañu jëli matuwaay ngir kon liitaru dëwlin bi ñu wàññi ci 20 dërëm. Wàññi googee ñu bari ci askan wi ñi ngi koy rafetlu, waaye bu ñu sañoon du yem foofu, danañ ko yokkaat ba yeneen i njëg yu askan wi di soxla ngir di ko dundee ñu daal di koy wàññi. Wàllu njàng meek njàngale mi dees na ko waxtaane ci diwaanu Fatick. Li ñu seetlu moo di gune yu bari bu ñu tàmbalee du ñu sori ci njàng mi daa di bàyyi. Ngir loolee mën a dakk nag, tax na kilifa yi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi ca Fatick ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan di teggi pexe ngir seet nu ñu yóbboo gune yi ci l'école yi ba noppi nag ñu mën faa yàgg ba amee fay lijaasa. Aminata Goudiaby la ñu ci yàndal ci xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Li ñu koy tàmbalee mooy layo di procès en appel bi doxoon tey jii diggante Mame Mbaye Niang, ministre du tourisme, ak njiital parti Pastef di Ousmane Sonko. La ca yoon dogalaat moo di 6 weeri kaso yu Ousmane Sonko dul tëdd, di 6 mois avec sursis, boole ceekit 200 millions yi ñëwoon dañ ko koy alamaan. Looleet cour d'appel moom la wax. Lu aju ci arrêté bi nga xamante ne kon bàyyikoo na ci cour d'appel, ñuy xam ne danañ ko siiwal ci yëglekaay yu nekk ci réew mi. Ñu déglu kenn ci avocat yi Mame Mbaye Niang yi di maître El Hadji Moustapha Diouf. Ñu déglu kook Aminata Mbare Sow.
Kon verdict tey bi, ñun li ñu ci neex mooy tëj biñ ko tëjoon muy 2 mois, ci loi bi ne war a déparé 4 mois jëm ci kaw, ñu jox ko 2 mois. Donc atte bi dafa illégal, ndax code pénal dafa ni fi ñu attee ministre yi ci affaire diffamation, nga yàq seen der, bu ñu lay tëj minimum 4 mois la ñuy démarrer, mais pas 2 mois. Donc juste bu njëkk bi jox nañu ndam gaa bi mu mel ne Sonko du wax dëgg, ne Sonko mosul wax dëgg, que dafa yàq deru Mame Mbaye Niang, ñu kontaan ci. Waaye peine bi mu ko jox 2 weer yi, yoon da koo dàq ne mënu ko jox 4 weer, ñeent lay commencé jëm kaw ak sursis ou pas sursis. Dama ne candidature bi intéressé wu ma, xam nga lu ma intéressé? Atti tey bi kenn tudd fi ay candidature. Boo defee sa ñomme moom sa mas da ko wax, def sa saytaane, def yu xam ne dara baaxu ci, sosal gor am ministre mu yóbbu la ci yoon. Waaw, buñ la fa condamné tëj la, bu dee tëj ba mayu la nga dem nekk candidat. Waaw, léegi du yaa ko teg sa bopp.
Wutali diwaanu Ziguinchor, fekki fa suñu ndaw la fa di Lamine Ba. En direct la ñuy ànd ak moom ci xibaaru timis yi. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Ginnaaw verdict bi bàyyee ci cour d'appel jëm ci procès en appel bi woon tey jii ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, 6 weeri kaso la ñu daan Ousmane Sonko. Mu mel ne 2 mois avec sursis la woon, cour d'appel bi def na ko 6 mois avec sursis, alamaan ko lu toll ci 200 millions foofee ca diwaanu Ziguinchor. Dogal bu ni mel, ana nuñ ko accueillir ak ban jàngat la ñu ci am ak situation bi jamono ji foofa ca diwaanu Ziguinchor?
Waaw Mohamed, li ñu njëkk a seetlu mooy am na ay ndaw jamono ji nga xam ne nag ñu ngay manifester. 54 bi sànq maa ngi ko doon wax bi ci premier direct bi daloon na, waaye fu mu nekk nii am na ay ndaw yu bëri yi nga xam ne nag dañuy taal nañu ay pneu ci kaw route nationale rek, ci kaw route 54 bi, rawatina ci wetu station Tilène bu Elton continuer. Donc dañuy yegg ci kaw tali bi taal continuer. Mais li ñuy seetlu mooy gisaguñu ba léegi takk der yi ñu répliquer ci li nga xam ne nag moo di li ndaw yi di amal. Xam naa ñoom dañoo focaliser wu ci li nga xam ne nag moo di sécurisation centre ville bi. Donc ndaw yooyu dañuy taal pneu yi jàll feneen di wane seen i mer ak seen i ñàkk ànd ci dogal bi nga xam nag tey tribunal daan na ko ki nga xam nag moo di seen i leader di Ousmane Sonko, di it maire bu Ziguinchor.
Beneen bi nga xam ne seet naa ko moom di ma génne mooy jamono ji mu ngi mel nit ñi ku nekk yaa ngi waaxu ngir ñibbi sa kër, parce que xamuñu développement yi ci kanam nan lay demee. Koo gis daanaka ba ngay waaxu ji daw ngir dugg si biir këram. Daanaka moto yi sax wala koo ci arrêté dafay naan noonu liggéeyatul, mu ngi wàcc. Jàll nañ sànq ci kanam marché ci leen, gis nañu commerçant yi di tëj. Donte sax ñuy faral di nekk ba ay 21 heures, 22 heures yooyu, mais ñëpp a ngi wàcc seen rideau di tëj parce que dañuy faral ragal manifestant yi fekk leen foofu. Am na xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ne am na yeneen bërëb yi nga xam ne manifestant yi taal nañ ko, waaye mënuñ ko wax jamono ji parce que vérifié guñ ko, mais dinañ xaar ba ci kanam buñ ko vérifié, après ñu ñëwaat ci ay xibaar yi gën a leer. Mais jàppale ndaw am na ay ndaw yi manifester. Mais liñ ci mën a yokk, Mohamed, mooy waa Pastef seen responsable yi am nañu conférence de presse sànq la ñu pare seen siège. Nee nañu lii dogal bi duñ ko bàyyi mu jàll, te ñoo am nañ ci tey, am nañ ci ëllëg. Li nga xam ne nag nee nañu li nguur gi bëggoon la moom la teg tey Ousmane Sonko, mooy fexe ba du bokk ci élection présidentielle 2024. Waaye nee nañu waxtu di ñëw dinañ dévoiler li nga xam ne moo di seen plan d'action pour jàmbaarloog nguur gi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne lii nga xam lii ñu teg Ousmane Sonko tey plan la bi nga xam ne dañ ko nasoon lu yàgg, moom lañ nekk di dawal. Waaye nee nañu mën nañoo yàpp ne ñoom loolu duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg. Yëgal nañ ko ci seen conférence de presse bi nga xam ne amal nañ ko sànq. Donc loolu lañ mën a jàpp jamono ji ca Ziguinchor, Mohamed. Situation bi xaw na tendu trop, nga sentir ne atmosphère la boo xam ne jur na, xaw na jur ci tàng ci askan wi nga xam ne jamono ji ku nekk yaa ngi ñibbi sa kër ngir mën dem fat.
Jërëjëf Lamine Ba, jaajëf. Ci kanam tuuti ci xibaaru 20 heures yi daañu àndaat ak yow ci situation bi foofee ca diwaanu Ziguinchor ngir ay détails yu gën a yaatu. Ci jamono ji nga xam ne yoon woolu woon na ko moom ak Mame Mbaye Niang ngir procès en appel, moom Ousmane Sonko nag ma nga woon ca mairie bu Ziguinchor, woote fa réunion conseil municipal. Ay matuwaay la ñu fa doon jël lu aju ci dogal yi nga xam ne bëgg nañu ko fa daal. Bokk na ci wàllu pavé ay yoon foofe, stade Jules François Bocandé ba ñu defaraat ko, ak yeneen i ponk yoo xam ne moom la doon waxtaanee ak conseil municipal yi ngir kon mën caa am seen ñu mën caa déggoo. Lu aju ci coowal suuf it ak jafe-jafe yi ci am ne si def ba lijjanti ko, waxtaanee nañ ko ci ndajam conseil municipal bi. Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, la ñuy déglu, ñu teewlu ko ak Lamine Ba, caméra Lamine Mandia.
Waaw, dañu daje woon tey ngir def benn conseil, benn session conseil boo xam ne lañu ci gënoon jublu mooy laaj waa les conseillers ñu autoriser nu, ñu may ñu, ñu nangul ñu, ñu mën a am ay actions yoo xam dañ ko war a def. Bi ci njëkk mooy li ñu bëgg fexe ba am ay partenaires yoo xam ne partenaires privés lañu, ñu liggéey ak ñoom ci yenn liggéey yi nga xam ne war nañ ko def ci commune bi, rawatina taxawal li ñuy wax régie intéressée. Mooy ñun am na lu ñu ut ci jumtukaay, ay machines yoo xam ne day defar ay briques wala ay pavé ak yeneen yu mel noonu. Am nañ fu ñu ko def it ba aménager ko, waaye loolu du liggéey mairie bi. Ñu ne donc nañu ut kenn koo xam ne acteur privé la, moom ñu am lu ñu signé ak moom, moo mu yor liggéey bi, kenn ku nekk mën cee gis sa bopp. Muy lu am solo it ndax dinañu permettre ñu utal ndaw ñu bëri liggéey, ndax yu mel noonu boo ko defee di nga jël ndaw ñu bëri ñoo xam ne ñii dañ leen di former ci naka la ñuy defaree pavé yi ak briques yi, ñeneen ñu former leen ci naka la ñuy tegee loolu, naka la ñuy defee pose bi. Ñaareel bi nga xam ne moom la ñu bëggoon ñu autoriser ñu ko mooy li jëm ci stade bi nga xam ne dañ ko war a defaraat ba mu mel ni ñu bëgg. Tey Ziguinchor am na problème stade, ndax Aline Sitoé ñëpp xam nañ ni dañ ko war a defaraat. Donc ñun ñu jël jàppoon ni comme stade Néma, stade Jules François Bocandé ci suñu loxo la nekk, war nañoo mun a organiser pour defaraat ko bu baax a baax. Du lu yomb nag, ndax xaalis bu bëri lay laaj, lu ëpp milliard dina ci dugg, mais lu ko jar la, parce que ville boo ko bëggee defar du rek kër yi ak tali yi, waaye nit ñi dañu war a am espace yoo xam ne mun nañ fa amee lu ñu bëgg ci tàggat yaram ak ci féexlu. Moo taxoon loolu bokk ci suñuy projet yu am solo.
Dellu si ci Ousmane Sonko ak daan yi ko tribunal daan ci procès en appel diggam ak Mame Mbaye Niang, 6 weeri kaso yu mu dul tëdd, alamaanu 200 million. Lu aju ci bu fayul alamaan boobee, lan moo ci war a doon taxawaayu yoon? Laaj nañu ko Daouda Mine, chroniqueur judiciaire la, mooy directeur de publication bu site bii di IGFM. Ñu déglu ko, leeral yi muñ ci yëndil, tënk ko ci wàllu yoon.
Ci dommage intérêt bi, bu fekkee ni fayul 200 millions yi nga xamante ne moom la war a jox Mame Mbaye Niang, bu fekkee ni peine bi, comme ni nga ko waxee léegi, Cour suprême confirmé na ko, mu nekk une décision définitive am frappé de l'autorité de la chose jugée. À partir de ce moment là day am obligation fay 200 millions yi. Su fayul 200 millions yi, Mame Mbaye Niang mën na exécuter, jéem a saisir ay biens am. Su fekkee ne gisul lu mu saisir, mën na ko yóbbu kaso sur la base de la contrainte par corps bi nga xamante ne moom la juge bi décidé. Te contrainte par corps boobu nag, vu le montant bi nga xamante ne moom la ñu alloué Mame Mbaye Niang, mën na dem ba 2 atu kaso. Beneen bi mooy 6 mois avec sursis yi. Léegi 6 mois avec sursis yooyu nga xamante ne dañ ko condamné, dafay am incidence sur éligibilité am, parce que tey dafa am ñaari disposition yu nga xamante ne moom moo nekk ci code électoral, article L29 ak article L30, bu nga xamante ne Képp ku nga xamante ne bëgg nga nekk, bëgg nga participer ak ay élection, su fekkee ne dañ laa daan benn façon daanin bi, doo mën a participer ci élection yi parce que doo mën a inscrire ci liste électorale yi. Léegi nag moom, comme dañ ko condamné à 6 mois avec sursis, article L30 bu code électoral moom moo koy concerné. Te article boobu daf ne du mën a inscrire ci liste électorale yi pendant une durée
De
de 5 ans. Fi mu toll nii condamné nañ ko, mais la condamnation n'est pas encore définitive. Maanaam tey bu mën na def recours au niveau de la Cour suprême, te tant que Cour suprême jëlul décision, à partir de ce moment là munu du perdre li nga xamante moom mooy éligibilité am, à condition que mu def recours bi. Su deful recours bi ba nga xamante ne délai yi ñu ko impartir jeex na, bu boobaa rek dafay nekk nag li ñuy woowee autorité de la chose jugée.
Alaaji Malick Gakou, njiital Grand Parti, defu communiqué di ca ñaawlu lu aju ci daan yi nga xamante ne ji kon tribunal daan na ko kii di Ousmane Sonko tey ji, mu di verdict boobu ni ma ko waxee, 6 weeri kaso yu borom dul tëdd ak 200 millions yu ñu ko alamaan. Moom Alaaji Malick Gakou di xamle ne daal tey ji la ñu gën a wane seenu ku njàppandal ci wetu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, taxawit ngir xeex ba lu aju ci ndamal li di démocratie, waaye it njariñul askanu Sénégal. Waxtaane leneen mu di ginnaaw Conseil national consommation bi ñu doon amal, dana am ab décret boo xam ne des na ko génne. Décret bi ci la ñuy jëmmalee ci lu wér péng ci ne dëwlin gi wàññi nañu ci njëg gi 20 dërëm, léegi 220 lay jar. Askan wi nag di rafetlu bu baax a baax wàññi googee ci am. Ci seen gis-gis ak seen bëgg-bëgg nag, waruñu yem rek ci njëgu dëwlin gi, am na yeneen i mbir yoo xam ne dañu koy soxla ngir dund gi, te njëg ya moom doy na waar lool, bu ñu sañoon ñu wàññi ko. Reportage Cheikh Diop Diafara Ba.
Huile de palme bi mi ngi woon ci 240. Ginnaaw itam dogal boo xamante ni gouvernement bu Sénégal jël na ko ngir rek daal di ciy wàññi aslëf ci la jamono, dina ko biral ci 202, ci 220. Fii ak fan képp dong lay nekk. Mu mel ni itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di consommateurs yi di rafet lu baax a baax lu ni mel.
Loolu bu ko defee dinañu arrangé, parce que fi mu nekk nii kenn ku ne xam na ne métti na, surtout ci jaboot yi. Vraiment dund bi cher na. Kon nag ñun lu ñu ci wàññi rek dañ koy def ñuy arrangé.
Bu fekkee am na tamit dinañu gënal, bu fekkee wàññi bi am na moo ñuy gënal, parce que moom wax dëgg Yàlla tar na trop ci suñu côté.
Ginnaaw consommateurs yi, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy jéggaani ca biti réew di ko indi fii ci réew bu Sénégal itam di rafetlu dogal bi nga xam ne état bu Sénégal daal dina koy jël ci wàññi njëg li.
Waaw, ci njëg yi, ñun ñi nga xam ne dañu nekkoon ci wàllu dëwlin, nga xam ne moom lañ gën a am expérience, état du Sénégal dafa fixé woon le litre d'huile au détail à 1200 francs pour l'huile de palme raffinée. Loolu la ko état bi fixé woon, jàppale woon aussi les importateurs, fixé leen les droits de douane à 4 millions pour les huiles extra-communautaires ak 3 millions pour les communes l'huile communautaire, mooy huile yi nga xam ne mi ngi jógee ci CEDEAO ak UEMOA.
Fii ak bés nag daañu fësal aw arrêté ministériel boo xamante ni nag moom mooy jëmmal bile dogal. Ci loole itam aw artu jëm ci ñi nga xam ne nag fas yéene wu ñoo jëfee lu ni mel.
Ku ko respecté wul ñu raq sa ndigg, ndax dana gën a yomb sax, ndax volontaire de la consommation yi recruter nañ leen, ñu war a appuyer comme ni nga koy gisee ci ASP yi, corps de contrôle yi, ñu dem ci boutique yi. Au lieu ñuy passer une fois par mois ci quartier bi, dinañ fa mën a jaar une fois par semaine pour ñu xool li nga xam ne commerçant yi ñu ngi koy respecté wala respecté wuñ ko.
20 dërëm yi nga xam ne nag daañu ko wàññi ci benn litre bi nag, mu doon loo xamante ni dina soxal lool aji góorgóorlu yi Sénégalais yi. Itam leneen ci loo xamante ni ñu ngi koy sàkku ci gouvernement bu Sénégal, ñu wàññi yeneen i njëkk yoo xamante ni dina mën a tax jàbba yi nag lees am mën faa dem.
Jaajëf. Ñu seeti beneen njóobeen mu di Ousseynou Diop ca diwaanu Saint-Louis. Foofee gis nañu ne am na campagne boo xam ne liñ ci jublu mooy xool barab yi ñuy jaayee, ñu xayma leen ba bu ca nekk ñu xam ña fa nekk ak la ñu fay def. Loolee dana mën a tax kon ñu xam njëg yi bu baax a baax, ndax jaaykat yaa ngi leen di jëfee am déet. Ñu fas yéene jël dogal boobee it di ko rafetlu bu baax, ndax gis nañu ne lu ne mel su amee dana tax daal barabu jënd ak jaayukaay yi ñu mën ci am takk bu wér ba xam fu ca nekk, ku fa nekk ak lu ñu fay def. Ousseynou Diop, Habib Seck ca Saint-Louis.
Ministère du commerce day taxawal bërëb boo xamante ni day may lépp loo jëm ci wàllu ñiy jënd ak ci jaay, ñu daal leen di mën a ràññee, waaye tamit xool seen lim nan la toll. Programme bu nu mel ci diwaanu Ndar Géej, ñi nga xamante ñooy boutiquiers yi ñoom daal nañ koy rafetlu. Ñu jàpp ni nag itam état bi war na leen bàyyi xel bu fekkee ni programme boobee taxaw na.
Li état bi soxla moom, il faut que ñun tamit ñu gis ni suñu bopp. Boo ko ñu gis ni suñu bopp dina am solo.
Waaye foo ko ni dañu bëgg xam rek ñaata moo fi nekk rek ak ñëw.
Contrôle bu ni mel, ñi nga xamante ni ñoo ciy gën a bénéficier woo mooy consommateurs yi. Dina may ñoom it lu jëm ci wàllu prix yi nañ ko daan yokkee, loolee ñu mën ko daal di saytu, ndaxte bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy jaayee dañu gis ni leksa dañuy def lu leen neex.
Loolu su fekkee ne recensement mooy tax loolu am, kon recensement bi dafa jaadu. Xëy na sax mën na wax ni waroon nañu ko mën def bu yàgg, waaye lu baax moom du yéex mukk. Loolu lu ñu war mën def la, te itam day tax ba état bi dafay xam lan la am, dafay xam bu demee ba bëgg yokk wala bëgg wàññi, mu xam fan la koy teg.
Ci kàddu docteur Ousmane Diallo, programme bu ni mel dina indi ay soppite yu bare ci lu jëm ci wàllu njënd mi ak njaay mi.
Ay xibaar yu leer par rapport ak acteurs économiques yi, ku ci nekk fan nga nekk, sa doole fu mu yem ak ci lan ngay yëngu exactement. Fii war nañ xam kan ku ci nekk kan mooy say fournisseur, bu dee fournisseur bi ñu xam kan mooy say client. Ku ci nekk itam war nañ xam sa capacité financière ak fan ngay gën a exercer, ñaata place nga am.
Bi ñu amal lancement bi nag, ministre bi xamle na ni ndaw yu bare daal leen jël ñu daal di dugg ci wàllu l'enquête bi ngir dëkk dëkkaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal ñu mën leen fa yóbbu ñoo man enquête bu ni mel.
Lu jëm ci recensement yu ñuy def jëme ci boutiquier yi ci réewum Sénégal, njiital association gémbu boutiquier détaillant yi ci réewum Sénégal ñi ngi yëglu. Alioune Ba lay wuyoo, mi ngi sàkku ci agent yi nga xam ne ñooy dugg ci dëkk bi di recenser boutiquier yi, ñu xam fa ñu mën a yem, bañ a jéggi kon liñ leen sant. Fàttali ne état bu Sénégal moo nekk ci pexe ngir seet nu mu réglementé boobu le secteur. Président bu association des boutiquiers détaillants du Sénégal, Alioune Ba, ñu déglu ko ak Abdoulaye Anne.
Xam nga, ñun ABDS dañoo am benn slogan bu ñuy wax « le bien-être des populations et du commerce », maanaam naka askan bi nañu gis seen bopp ci commerce bi, waaye tamit na commerce bi ñoŋ. Kon su fekkee état bi am na initiative bu def benn recensement circuit bi yëpp ngir xool nu muy formaliser boutique yi, dañ koy rafetlu te dañ ciy adhérer à 100%. Waaye nag dinañu leeralal wala ñu bàyyiloo xel askan bi, bàyyiloo xel état bi, ndaw yooyu dugg ci biir boutique yi di ko recenser, nañu xam fan la ñu war a yem. Mooy recensement ak jël ay information jox ko agent assermenté yi. Liñ bëgg wax daal, maanaam ñoo amuñu rôle def contrôle. Loolu moom ñoo ngi ci bàyyi xel, ñoo ngi bàyyiloo xel état bi bu baax a baax a baax ci loolu.
Jàngoro ngi joj Ndakaaru gi lañu ko gis, ñu naan ko Congo, virus Crimée Congo, di wopp joo xamante ne gis nañu it dafay dal jur gi, rawatina njanaaw yi. Ngir nag fexe ba loolee bañ a antu daal, moo tax ñu seetlu na ci jamonoy tabaski gi ñu bari ci askan wi seeni xar ñoo ngi leen di yare seeni kër. Service d'hygiène bu diwaanu Kees moom it solo dàllam fas yéene kon wër gétt yi ngir xool ñii di jur gi ci seen wàllu wér-gu-yaram ak nees leen di mën a fàggule lii di jàngoro ji. Reportage ca Kees, Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Feebar yooyu nga xamante ni jamono yi mi ngi ci jur gi, ci xar yi ba ci ñanaaw yi, mu fës lool jamono yi. Loole tax waa service d'hygiène bi wër ci kër yi, rawatina ñi nga xamante ne dañuy yar ay bàyyi ma ci kër yi. Ñu gis ne yenn ci feebar yi dafa commencé wàcc ci jur gi, rawatina ñi nga xamante ne dañuy yar ay jur ci seeni kër.
Ñu bëri dañuy yar ay mala. Mala yooyu mun na nekk ay nag, mun na nekk ay xar, mun na nekk ay bëy. Donc mun na nekk lu ñuy wax volaille, mu nekk ay ginaar, mun na nekk ay picc, ay petax. Lu ñu gën a tax a jóg tey mooy que am na yenn xeetu feebar yoo xam ni moom ak mala yooyu ñoom ñooy ànd. Day jógee si mala yi dem si nit ñi. Gis ngeen ne Dakar fan yi nemmeeku woon nañ fa lu ñuy wax fièvre hémorragique Crimée Congo, mais ñëpp xam nañu ko mala yi bi koy joxe moom si jur yooyu lay laqatu, mooy tique. Donc à part tique yooyu aussi am na lu ñuy wax ay fel yoo xam ni dañuy nekk si bërëb yooyu. Dem si kër yoo xam ni mooy ñi ñuy ëppal solo, kër yi nga xam ne dañuy yar ay mala.
Ñu gis nañu ngi waajal tabaski, ñu bëri nag dañuy yar ay xar ci seeni kër. Ñooñet bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñi ngi dem di leen seeti ngir gën leen a ñaax, tàggat leen.
Fii ak diir yi ñuy dem ñiy gën a jege tabaski bi rek, yaakaar naa ni jël ay mala yar ko si kër yi aussi dina gën a tar, mais moo tax aussi ñuy gën a accentuer sensibilisation bi.
Ibrahima Diagne mii de yarkatu xaru laadum la, nee na liñ ko wax de dégg na ko bu baax.
Bu baax a baax a baax. Duñ ci bàyyi leen parce que luñ ci bàyyi rek suñ bopp la ñuy lor.
Lu toll ci ay téeméeri agent service d'hygiène nag ñi ngi nag ci biir département bu Thiès ak li ko wër ngir dugg ci kër yi, waxtaan ak ñi yar jur yi, gën leen a ñaax, rawatina ñi yar xar, ganaar yi, njanaaw ba ci mbaam xuux.
Diwaanu Fatick la ñu jëm, waxtaane wàllu njàng meek njàngale mi. Seetlu gi moo di gune yi dugg école te duñ fa yàgg, lim bi dafay gën di yokku saa su nekk. Ngir nag fexe ba loolee dakk, tax na kilifa yi ñu dénk wàllu njàng mi ci boobu le diiwaan teg ay pexe, fas ci yéene def seen kéemtalaay kàttan ba gune gunu dugalati école nga mën faa toog, jàng fa, yàgg fa, ama fa xam-xam ak i lijaasa. Ci nan lañ ko fas yéene doxale? Bokk na ci anam yi gune yi jànge, mu di condition d'études yi, ñu seet nuñ ko gën a ñoŋale. Fatick, Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Mu ko doon déglu bu baax nag, le inspecteur d'académie bu Fatick bi doon def ab xayma ci njàng meek njàngale mi ak itam formation ci biir région bu Fatick. Ñu ni nag daaw nemmeeku nañ ni ay xale yu bëri dañu bàyyi jàng. Nee ñu élémentaire bi, moyen bi ak secondaire bi yëpp nemmeeku nañ ko fa. Ci yenn yi nga xam ne nag moom la ñu jàpp ne moom mooy waral bàyyi yooyu, mooy ne violence bi ñuy nemmeeku ci diggante xale yi ci biir école bi. Waaye nag nee ñu phénomène bi dellu na ginnaaw bu baax a baax ci biir région bu Fatick.
Gis nañ ni jéego ñu si def des na, dañ ko gën a renforcer. Waaye pour nga xeex mbir moomu, fànn bu nekk ngay laal. Mën nañu gën a góorgóorlu, baral jéego yi pour que xale yi nekk si école bi, des si école bi. Violence moom am na si école, waaye ñun dañuy wut benn réponse institutionnelle.
Ay programme ak itam ay projet yu bëri, état bi ak itam ay partenaires am ñu ngi koy doxal ci biir région bu Fatick ngir rek condition jàng meeg njàngale mi gën a ñoŋ. Waaye nag am na ay jéego yu bëri yu des yoo xam ne war nañ koo def. Ay abri provisoire ñi ngi koy gis ci région bi ba léegi, ay daara moderne war nañ ko yokk ci biir région bi, centre de formation itam ñu gën leen a dooleel.
Am nañ projet bu mag bu ñu naan PRORAP, projet de résorption des abris, de remplacement des abris provisoires. Projet boobu du yem rek ci abri provisoire.
Lu jëm nag ci wàllu résultat yi, académie bu Fatick ne ñoom fi mu ne kontaan nañu, ndaxte daanaka ci examen yépp am nañ fa ay résultats yu baax. Cheikh Yaba Diop nag jàpp ne liggéey bu baax bi nga xam ne moom la jàngalekat yi nekkee ci région bi moom moo ko waral.
Performance yu am solo la. CFEE def nañu jéego 20 point, BFM def nañu jéego 5 poñ, bac def nañu jéego 5 poñ. Muy wane ni fépp fu ñu nekkoon ci résultat scolaire année 2021 2022, def nañu ay pas.
Association parents d'élèves, élus locaux ak itam autorité administrative yi, ñoom ñëpp teewee woon nañu ndaje mi nga xam ne moom lañ doon def ngir def xayma secteuru njàng meek njàngale mi. Ci waxtaan woowee nag, ñu bëri ñi jël kàddu wax nañ ci jafe-jafe yi nekk ci biir secteuru njàng mi, waaye itam gis nañ ne am na yu bëri yoo xam ni buñ ci gënee waxtaan rek dana tax ba élève ak itam jàngalekat yi gën a mën a sawar bu baax a baax.
Wutali diwaanu commune bu Médina Wandifa, waxtaane wàllu aada ak cosaan, lu aju ci xew-xew boo xam ne dafa tënku ci culture la ñu fa doon amal. Ñu bari ci askan yu jóge fu nekk, muy ci Sénégal gi ak ca Gambie, ngir teewe ko. Mu doonoon mbégte nag. Yéene ji bokk na ci fexe ba dooleel jàmm ja foofe ak dal ci boobili diwaan, waaye ci diggante ñaari réew yi. Bakary Konté, Xaali Jaame ci ay leeral.
Lépp loo xamante ne nekk na cosaan ak aada fii ci Sénégal, wane nañ ko ci célébration 15 ans existence commune bu Médina Wandifa.
Te ñu fekkee ethnie yu bëri, lu ëpp 10 ethnie, ñu doon wone li ñu am ci aada ak cosaan. Ñu koy rafetlu, di profiter occasion bi pour féliciter monsieur le maire Malang Seni Fati ak ñu muy liggéeyal ñëpp. Di féliciter aussi autorités yi fi teew yëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Di gërëm aussi ministre de la culture, le professeur Aliou Sow, mi nga xamante ne jàppale na événement bi. Son lumière mu ngi fi, am na subvention tamit bu mu jagleel waa Wandifa ci seen 15 ans yi.
Youssouf Diatta di ne manifestation bi lee day tax jàmm gën a sax fii ci suñu réew.
Lii dee wone ni aada ak cosaan am na solo ci développement, ci stabilité sociale. Dañoo fekk fii presque Wandifa, gis nañ ni lu ëpp 10 ethnie ñu ngi fi dëkk, te ethnie yooyu yëpp dañu mobiliser wu ci activité bu tey bi, ñëw wone ethnie bu nekk wone lu mu am ci aada ak cosaan, li ñuy wax identité culturelle. Te loolu yëpp boo ko xaymaa, boo ko boolee, moo lay won ne le Sénégal en miniature lañ fi am. Donc du coup lii dee gën a jëmmal lépp luy jàmm ak salaam ci gox bi.
Si 4 fan yi, Médina Wandifa moo nekkoon capitale culturelle sénégalaise. Communauté yëpp, maanaam ethnie yoo xamante ne ñoom ñoo fekkee woon activité yi, ñoom ñëpp def nañu ay prestations yi rafet. Participants yi nag di rafetlu bu baax journée culturelle yi lee, ndaxte ñi ne nekkoon na réussite bu mag. Municipalité bi nag di ne dinañu wëyal amal yeneen activité culturelle fii ci diwaan bi.
Lamine Bakary, jaajëf. Mbokk yi ne jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias.
Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h, ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yal nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.